Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, def naa gis ngeen vidéo bii nii. Kii ci nekk Gana Messere la. Lii mu wax fii nii xaajul bay tolloog sax li Oustaz Omar Sall wax. Moom dafa jaar ci turu Cheikh Ahmad Tidiane, wax ci moom loo xamante ni Tidiane bu ko dégg doo kontaan. Moom Gana Messere, te pourtant kenn porté wu ko plainte. Te Oustaz Omar Sall moom dañ ko tooñ, porté ko plainte, ndax benn Tidiane moo jékki-jékki wax, mu tontu ko, ñooñu porté ko plainte, mi ngi ci kaso bi. Léegi nañu xool, gis nga li may faral di wax, Tidiane yi, wallahi lazim, murid yi dong lañ teg ñuy nit, ñemewuñ leen de. Xaw ma kuuru Baay Faal yi, xaw ma lan la nag, waaye ñemewuñ leen. Nañu déglu Gana Messere, suñu paree ñu teg yeneen i audio yoo xamante ni day wuuteeg li Gana Messere wax. Benn Tidiane moom moo ko doon wax, muy Modou Kama, nga xamante ne daanaka ñoom moom la ñu yaakaar seen borom xam-xam, moom mooy wax ci ñaari audio yooyu. Li tax ñuy def lii nag mooy fan yi dañuy dégg ay vidéo wala ay audio ñuy wax naan dañuy bëgg a nekk benn àndandoo pour xeex ibaadu yi, xeex ahlu sunna, ñoom murid ak tijaan yi. Léegi ñu won leen ne yéen nekkoo leen benn bay bëgg naan da ngeen di xeex ibaadu yi, yéen seen jëm bopp juboo woo leen. Léegi léeg-léeg nag buñ koy def, ay nit dañuy commenter naan yéen da ngeen bëgg a jaxase nit ñi, nangam nangam, rambaaj yu demee noonu. Mais lii système la pour wane ñii seen ñàkk a dëggu ak seen nekk ci caaxaan. Yéen àndoo leen benn yoon, àndoo leen ba pare nag bëgg a wane ci kaw ne da ngeen a ànd. Te léeg-léeg sax li gën a yéeme mooy ci kaw da ngeen koy def comme vidéo yi ñu leen di teg, ñu leen di waaj a tegal seen ci suuf nag moom lu raw ngeen di waxante ci suuf. Nañ ko déglu, bu ñu paree ñu teg Modou Kama.
Rek sëñ Moussa Ka, gis nga bi ñu koy misaal, dafa wax ne ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa Faas taraw ya rija, ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa Faas taraw yaarame Faas yi rijal mukk naas alam tara ay naa misla cheikhi jamaalan wa kamaala wa saara wasqi. Cheikh Bamba du seen mappandoo, du seen maas. Na ngeen jàng mbind mi borom aras maas ka gétti waa Faas mooy kan? Ku nekkoon Faas ci Amadu Tijaan Chérif ma fa nekkoon. Moo tax wax na feneen lu yéeme lu gën a xorom sax, dane Sëriñ Tuubaa amul maas, kenn waru koo raas, kemam amul Faas sakka fi Bamba. Les représentants mooy ñi fi toog wutu ko fi. Sëñ Tuubaa boo demee ba Faas nga Ahmad Tidiane Chérif dëkk, Sëñ Tuubaa du moroomam. Kon ñi ko fi représenté nu mu doone seen morom? Sëñ Tuubaa ne ku dul Yàlla maa la féete kaw.
Mbokk yi,
Cheikh Ahmadou Bamba.
Defe naa ñun ñoo ko dégloondoo. Li mu wax nag, ku dul Yàlla moo la féete kaw, loolu du dëgg. Bu dee sëriñ si nag moom suñu yoon nekku ci, waaye bu dee saxaaba yi ñoom ñoo ko gën. Saxaaba yi ñoo gën sa sëriñ, taabe yi nii noonu ta ak tam ñu toppaat ci ñoom bi goog duñ sax moroomam. Waaye nag bu dee tiijaan yi nag ñoom yéen a xam, bu leen neexee ngeen gën leen, bu leen neexee mi ngi noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Gana Messere de moom daa tudd tur yi moom dang jaasi kay ci dox fang, te kenn porté wul ko plainte, kenn yóbbu ko fenn. Moo lay wan ne ay dealer la nag, ñoom ñëpp yem, ñoom ñëpp ngay boole gas dugal ci poubelle bi sànni, ñoo yem rek. Kenn ku ci nekk boggante wunu, mais bu ñu amee intérêt nag daal di booloo quoi, naan dañoo booloo mag ñeeg dugg na fi génn fi, mais ñoom ñëpp a yem. Kenn ku ci nekk da ngaa bañ sa morom bañal koo xam ne maar di taal, Yàlla xam na ko. Gis nga dafa tudd turu Cheikh Tidiane ci boppam, loolu Omar Sall defu ko carrément, la tudd turam, mais xoolal déggoo ci kenn ku ci yee yàbbi.
Waa mbokk yi, Modou Kama lañ leen di tegal, ngeen déglu ko li mu wax ci murid yi moom it.
Gaa yi ñoom maanaam tijaan yi ak ibaadu yi ñoo yem ci ñoom. Waaw, loolu man ba ma ko xamee yàggut, dama jàppoon ne am na ñu nekk nit lu mu bon bon daal, mais gis naa ne ñi jàpp ne ñoo gën a nekk nit wala ñoo gën a xam dara, ñoo gën a dof, ñoo gën a con, Ñoo gën a ñàkk a faale nit ñi, ñàkk leen respecté. Ci affaire Idriss Seck bi laa ko xamee. Moo tax man dama leen a bàyyi carrément. Xam naa ne gëmuñu ma tarfatal ay ni. Waaw, seen intérêt mooy nekk ci yow rek, yow tijaan bi. Benn da ngay xam dara nga xam ne boo leen défendre dañuy jàpp ne ñoom da nga leen a def, maanaam boo défendre tasawuf wala nga défendre sab tarixa, dañ ciy duggaale pour défendre waale. Waaye ñoom bu wax taxee jóg moom, ku dul Sëñ Tuubaa ci kaw suuf moom doo ñaari salaamaaleykum. Waaw, jéemuñ la sax, maanaam jéem a comprendre ak jéem a kii ak yu mel noonu. Maanaam yaag ibaada yi lañ yem ne kiif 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 kiif. Mais man mustaxil ma am sëriñ. Waaw, man mënuma am sëriñ. Ñii du dund nii, kenn matuma ci sëriñ, kenn mosuma jox addiya benn sëriñ, mosuma jël sol sama dàll dem ziyaare benn sëriñ ci àdduna, musta am. Waaw, man ñi ma gëm faatu nañ bu yàgg a yàgg. Waaw, man li ma dese fii ci sëriñ téere la, mënumaa gëm nit. Sëñ Lamine moom xëy na moom dana ma xam, ñeneen ñi ñoo may jàppee ab taalibe sëñ Lamine. Sëñ Lamine tamit bu bëggee bës loolu lay wax, diw maa ko yar ak maa ko nangam, fekk man li ne ci man kenn defu ko ci man de. Man sëñ Lamine dañuy werante ci masala ba añ bi teew, taalibe yi toog di ñaxtu, sëñ bi ne masala mi su yëggul kenn du kii, kenn du fi añee. Dañuy teg bool yi noonu bay kii bi sedd, te man rek maa ko fa téye. Maanaam day wax dara, man duma ci d'accord, ma indi samay xadis teg, mu indi ay kiyom teg, te loolu yàgg na. Li may wax nii, man nii laa dëkkee ak sëñ Lamine ba bi ma fay jóge man. Maanaam sëñ Lamine xam dak satlu man ak man rek la ci am ku ko jege ku ànd ak moom ci loolu. Ndax man damaa gis ne ndax moom dafa tegoon ne képp koo xam ne da ngaa nekk taalibe Tijaan, gëm Cheikh Sidi Ahmed Tijaan, waroo xabdu. Ma ne ko loolu man ànduma ci, te loolu Cheikh bu ko waxee duma ci ànd. Waaw, gars yi ne ma léegi da ngay weddi Cheikh ndax da nangam nangam affaire.